Almaqaamatu athaniyatu wal ashruun, maqaama 22, alfuraatiya, ko jag Furaat. Xakaa Alxaaris bnu Hammaam, Alxaaris bnu Hammaam nee na wala nettali na, qaal nee na: awaytu, topp woon naa, fi baadil fataraati, ci lenn ci jamonoy féex, ilaa siqyil Furaat, jëm ci nàndalug Furaat. Siq yu mooy suuf suñuy nàndal, suuf suñuy roose, te ña ngi koy roosee ca ndoxum Furaat. An Niil wal Furaat, Niil ak Furaat ñaari dex la, ñaari géej la yu siiw. Maanaam Niil mooy dexu Égypte, Furaat mooy dexu Kuufa. Nee na lenn ci jamonoy féex dama demoon ca tool yooye nga xam ne ña ngi koy roosee ndoxum Furaat. Fa laqiitu biha, ma dajee fa ak kuttaaban, ay bindkat. Kuttaab jamu taksir la ci kaatib, ay bindkat abraa yu raw min banil Furaat, ca banul Furaat. Banul Furaat mooy doomi Xuseynu ibnul Furaat. Ay boroomi ngëneel lañu woon. Gis naa bindkat yu daan raw. Wa axdaba, yu gën a neex, axlaaqan, ci ay jikko, minal maayi, ca ndox ma, al Furaat may aji neex. Furaat mooy turu dexu Kuufa ga, waaye al maaul Furaat boo ko arab waxee mooy ndox mu neex. Nee na ma gis fa bindkat yoo xam seen jikko moo dàq ndox mu neex mooma. Fa ataftu, ma wër, bihim, ci ñoom, li tahadubihim, ngir seenuk sell, li tahadubihim laa li dahabihim, du ngir seen wurus. Wa kaasartuhum, ma bëril leen, ma yokk seen mbooloo, ma dugg ci seen biir yokk seen lim, li adabihim, ngir seen xam-xamu adab, laa li maadibihim, du ngir seen ndabi ñam. Al maadib mooy jamu al maduba. Maduba mooy ñam buñ togg woo ay nit, invité leen pour ñu jëfandikoo. Fa jaalastu, ma toogaale, minhum, ci ñoom, adraba Qaxqaa ibni Shawr, mbir mu ñuy ay kem Qaxqaa ibni Shawr ma borom samaq maq ya doon wax waxmat jalisan laa yuqaafu sharruhu wa kabni shawrin lan tara min mutriqi, wa kabni shawrin lan tara min mutriqi. Alqaxqaa Ibnu Shawr at-Tamimi dañuy wax ne ku baaxoon la, ku neex a dëkkal, ba arab yi di joxe ci moom ay misaal ci dëkkandoo bu baax. Moom la shaar boo waxoon: wa kuntu jalisa Qaxqaa ibni Shawrin wala yushqa bi Qaxqaain jaliisu, daxuuku sinni in nataqu bi xayrin wa inda charri mitraqun abuusu. Gis nga ñaari bay jooyu baxrul waafir la. Waafir moom la ñu waaye lan? Mufaalatun, mufaalatun, mufaal. Te lu mu baax de, moom la borom Mubayyinul Ishkaal waxoon: wa bi mufaalatunil waafiru miis wa kaamilun li mutafailun yaxuus. Wa bi mufaalatunil waafiru miis wa kaamilun li mutafailun yaxuus. Kon wa kuntu, nekkoon naa, nee na, jalisa Qaxqaa ibni Shawr, di aji toogaale Qaxqaa ibni Shawr, waaye wala yushqa, deful texee di loo, jalisun, aji toogaale, bi Qaxqaain. Waaw, Qaxqaa kuy toog ak moom doo texee di, ndax fa jotaayam kenn du fa def luñ lay bindilee bakkaar. Xam nga am na jotaay yoo xam ne jotaayu texee di la, parce que dañ fay toog di jëw, wala boo jëwut ña ngay jëw ngay dégg, te kii déglu jëw ak kay jëw ñooyam, ñoo bokk bakkaar. Inna alladi alghibata qad yastamicu yushariku alqaa'ila fi ma yasmacu, yushariku alqaa'ila aw mushariku alqaa'ili fi ma yasmacu. Loolu mooy majalisu shaqaawa, jotaayu texay di, jotaay yi xam ne dañ fay dajee di fox, di wax lu xaraam wala di ko def wala di xool lu ñu war a xool. Waaye jotaayu Qaxqaa bi moom bokku ci. Wala yushqaa bi Qaxqaain jalisu. Ulaika alqawmu Laa yashqa jalisuhumu, ulaika alqawmu laa yashqa jalisuhumu. Léegi lu tax mu ne wala yashqa bi qaqaa jalisu? Mu ne daxuuku sinni, ay bañam day ree. In nataxu bi xayrin, feeg ñu ngay wax lu baax day bég di ree. Wa inda sharri, buñ nammee wax aw xay nag, mitraqun, ab sëggaa kon lay doon, abuusu, aji ñëkkal la, ndax du bëgg kenn wax safaat. Buñ bëggee jëw wala ñu wax lu bon rek mu sëgg mer ñëkkal ba kenn dootu ko ñemee, ñu far bàyyi. Wuuteeg nit ñu baree bari ñoo xam ne bala ñoo bég, bala ñoo kontaan rek, dañoo tudd seen mbokkum jullit mu fa nekkul, wax ci moom lu bon, seen xol sedd. Xam ne Sénégal fi ñu doon yegg nañ ci, waxuma toog di jëw ko fi nekkul, waaye yéen ñett dong bu ngeen àndoon di dem ba ca yoon, kenn ki ne xaar leen ma jàdd ci biir ba jël nangam, bu demee am fa benn minute balaa ñëw fekkee ñaar yéen a koy jëw. Loolu sax wees nañ ko. Nit ñi dañuy ànd di dem léegi, nekk groupe di dem di jëw koo xam ne mi ngi seen biir, di xoolante ay bët, di xokkante, di jëw kenn ci ñoom mbooloo mi, te moom mi ngi teew, ñu koy xëmsu di ko lëmsu. Subhanallah. Fa jaalastu minhum adraba Qaqaa ibni Shawrin wa wasaltu, ma jokk bihim ci ñoom, ilal kawri, jëm ci ak dolleeku, baxdal xawri, gannaaw wàññeeku. Ñu ngi muslu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci alxawru baxdal kawr, mooy wàññeeku gannaaw dolleeku. Lu arab da koy muslu, waaye al kawru mooy ak ziyaada, alxawru mooy ak nuqsaan, wàññeeku. Ñii ñoom nee na damaa yokkoo fa ñoom baxdal xawri, xataay noom ba naka ñoom ashraku ni bokkaale loo nañ ma, boole nañ ma fil martaay ca forluwaay ba, maanaam la ñuy fa ñuy wutee ji di am léegi damay dem di wuti di am ni ñëpp. Wal marbaay ak saxuwaay ba muy kër ga. Wa axalluuni, wàcce nañ ma maxallal an mulati, wàccuwaayu ab pol ci barab, minal usba, mi ngi noonu ci barab. Usbo ay wax ñu bari la nangu, bokk na ci isba. Léegi dama mel ni benn xaaj laa ci seen baram. Wattaqaduuni, ñu jàpp ma ibna unsihim, may doomi seenu wéttal, indal wilayati, fa fal, wal azli, ak folli. Ku ñuy fal sax damay bokk ci ñay fal, buñ dee folli ma bokk ci ñuy folli. Wa xaazina sirrihim, ma doon aji ndàmbu seen secret, fil jiddi, ci dëgg, wal hasli, ak kaf. Fattafaqa, dëppoo, an nudiboo, ci penceef leen, fii baadil awqaat, ci lenn ci waxtu yi, benn waxtu ñu dajee ci penc, ne nañ dem listiqraayi mazarii rusdaqaati, ngir xeeñtu di bayukaayu tool ya. Ar rusdaqaat jamu la ci ar rusdaaq, ar rusdaaq bi daal wala ar rustaaq bi taa. Baat la boo xam ne ci cosaan nekkuloon baatu arab, waaye li mu daan firi mooy ay tool. Rusdaqaat bu ñu ko xam mooy dëkk yi nga xam ne dañoo am ay tool ñu fay bay. Ñu ne nañ dem xooli tool ya. Faxtaaroo, ñu tànn, minal jawaar yi, ca gaal ya. Aljaariyatu mooy aji daw, gaal yi daw ci kaw ndox. Aljaariya, aljawaar yi mooy gaal yi daw, ngelaw li leen ëpp ñuy dem ci kaw ndox mi. Almunshaat yedi yu njëkkati. Ñu tànn jaariyatan, gaal goo xam ne xaalikata shiyaati, aji kukku la ay melokaan. Xaalik mooy kukk, wala day wax ne nangam de daa ñuul kukk. Aswadu xaalik, aswadu xaalik mooy lu ñuul kukk. Xaalik day feddali aswad, xam nga li wax de, comme ni ñuy waxee abyadu naasix mooy lu weex tàll la, wala ahmaru qaani lu xonq coy. Aswadu xaalik, xaalik mooy kukk. Tanwiirul xawaalik, tanwiirul xawaalik mooy leeral lëndëm lëndëm yi. Loolu mooy sharxul imam Suyuti bim sharxu Muwatta imam Malik. Tanwiirul xawaalik fi sharxi Muwatta Malik. Jaaritan, gaal goo xam ne xaalikata shiyaati, aji kukku ay melokaan la. Taxsabuha, da nga ko njortu, jaamidatin, muy aji way. Boo ko séenee da ngay jàpp ne dafa def dégg taxaw. Waxiya, te fekk tamurru, ma ngay romb romb bu gaaw, marra saxaab, kem rombug niir ya. Watan saabu, ma ngay yolleeku, fil xubaabi, ca duus wa, kal xubaabi, comme jaan. Summa daaw nii, topp ñu wooma, ilal muraafaqa, jëm ci àndaale. Ñu wooma ne naa ànd ak ñoom. Fa labbaytu, ma wuyu Ijaabatan ba'da ijaaba, wuyu naa ci gannaaw wuyu. Labbayka, fa labbaytu, ma wuyu, bi lisaanil muwaafaqati, ci làmmiñu dëppoo. Falamma tawarrak naa, bañ poojoo, bañ waree ak suñuy falamma tawarrak naa, bañ poojoo, alal matiyati, ca kaw warukaay ba, addahmaa, bay aji ñuul. Xam nga al adham mooy aji ñuul, dañ koy jigéen lee dahmaa u afal faalaa u. Boo ko bëggoon jamono lay wax adduhmu. Xam nga wax de. Wa tabattanna, ñu biiroo, alwaliyata, tegg, almachiyata, bay aji dox, alal ma, ca kaw ndox ma. Bañ duggee ci gaal ga ba toog, alfay naa lañ fekk bihaa, ca gaal ga, cheykhan, mag. Cheykhu sëriñ, baat bi luxatan li mu firi mooy am mag. Zaamat ni cheykhan walastu bi cheykhin, innama cheykhu man yadibbu dabiba. Alfay naa bihaa cheykhan, mag moo xam ne ale yi nekk na ci moom saxqu sirbaal, aji ràppi yére. Fekk nañ mag mu sol yére yu ràpp, wa sibbun, ak kaala baalin gu ràpp. Wa sibbun baaliyun moo fi nekkoon ismu manquus. Bu dee nakira da ngay xasaf yaaga tanwin la ko njëkk. Wa sibbun baalin. Fa aafat, sib, aljamaatu, mbooloo ma, maxdaroo, teewaayu góor gi. Wa annafat, ñu yedd man ka nga xam ne axdaroo, moo ko teewal. Ñu xaw ma góor gi daal ku ko dugal ci gaal gi, waaye tooñ nañu. Wa hammat, ñu yittewoo, bi ibraas yi, ci génnee ko, bëgg koo génnee gaal ga, bi ibraas yi, génnee ko, mina safina. Lawlaa ma, bu duutoon la nga xam ne saaba dellu na ilayha, jëm ci mbooloo ma, mina sakina, ci dal. Waaw, gis nga baat yooyu, aljamaatu, mbooloo. Baat bi boo ciy delloo ay damir, bu la neexee jàppoo delloo ci ay waaw jamaa comme jamaa kasaalim, waaye bu la neexee nga xool lafdu bi rek. Boo xoolee lafdu bi rek, bañ a bàyyi xel maanaam lafdu bi, nga jàppee ko comme benn ismu mufrad boo xam ne mu annas la. Noonu la jëfandikoo fii, mooy wa annafat, yaani aljamaa, man ahdarahu, wa hammat, ñu yittewoo ñoom mbooloo ma, bi ibrasi min asafina, lawlaa ma saaba ilayha, yaani ila aljamaa, min asakina. Falamma lamaxa, bam gendee ko moom góor ga, min naa, ci ñun, istisqaala dhillihi, sàkkoo diislu ak keram, wastibraada tallihi, ak sàkkoo seddlu am mësëyam. Mësëy mooy ñeppa ñeppal taw bu ndaw. Góor gi ba mu yëgee ne ñun sib nañ ko, jéppi nañ ko, bëgguñoo toog ak moom, jàppee nañ ko muy ko diis, comme jàppee ko comme taw bu ànd ak sedd. Taarada la gaar lil munafasati, ngir waxante, fa summita, noppalaf ko. Léegi nag moo commencé yëngu, fas yéene waxtaan ak ñun, bëgg a wax di wax, waaye fa summita, ñu ne ko mut ba mot. Fa summita, noppiloof ko, ñu noppiloo ko. Munafasa min nafasa yunafisu munafasatan nafs. Xam nga nafs moo daan firi lan? Taflit. Yow mi wax taflit génn si gémmiñ. Waxamdala, mu sant Yàlla, baada an atisa, gannaaw bam tisoolee, mu ne alhamdulillah. Fama summita, ndokkeelu fu ko. Tashmitul aatisi, ndokkeel aji tisli mooy nga ne ko yarhamukallah, moom it mu delloowaat la ne la yaxfirullahu lana wa lakum, wala mu ne la lan? Yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Gis nga, xeeb nañ ko, jéppi ko ba bam tisoolee sant Yàlla, fama summita. Fa arada, mu luu, mu nopp, maanaam mu am kersa bu mënta wax. Fa arada, mu luu, yanduru, di xool, fii maa, ca la nga xam ne aala, dellu na, ilayhi, jëm ci moom, xaaluhu, am mbiram. Wa yantadiru, muy muñandiku, nusratal mabghi alayhi, ndimbalal kuñ beew ci kawam. Léegi nag xam na ne ñun wax dëgg Yàlla tooñ nañ ko, parce que fekk ko kaalaam gu ràpp ak yéreem yu tilim rek, ñu xeeb ko, bëgguñoo wax ak moom, bu tisoolee sant Yàlla duñ ko ndokkeel, mel ni doonuñu ay jullit. Mu noppi nag di xaar ne ñi de bew nañ ci sama kaw, xëy na Yàlla dana ma dimbali ci ñoom. Mu baax. Yoon saa dina wax ne yaqulu llahu taala lil mazlumi la ansurannak walaw ba'da xiin. Mazlum mooy ku ñu tooñ, Yàlla danaan ko yow dinaa la dimbale. Moo tax tooñ baaxul, ki ñu tooñ Yàlla danaan ko dama lay dimbale walaw ba'da xiin, lu mu yàgg-yàgg rek dinaa la dimbale. Moo tax ittaqi da'watal mazlumi, na nga ragal ñaanu ku ñu tooñ. Ki nga tooñ doonte bi yéeféer la, bu la ñaanalee musiba ba yow nga tiit, yow nga tuub baalu ko àq. Xam nga li mu wax de.
Wa jul naa nu wëndeelu nax nu ñun fii sujuunin ci ay cël, ci ay waxtaan yu bari ay xeet lu nañu wax. Min jiddin ci dëgg wa mujuunin ak neen. Ila an i'tarada ba gaar zikrul kitaabatayni tudd ñaari mbind ya wa fadlihima ak seen ngëneel ñoom ñaar wa tibyaani afdalihima ak biral ba gën ci ñoom ñaar. Ñu wax a wax ba bind ba tudd xisaab mat lu jëm ci wàllu calcul ak insha, ñaar yi bu ca gën. Fa qaala qaayilun, am ku ne inna katabatal insha, kataba jamu la ci kaatib, xam nga faalatu dañ koy jamu faa'il, kaatibun katabatun, xaafidun nga ne xafaza, kafirun kafara, fajirun fajara. Ñu ne bindkatu insha anbalul kuttaab moo gën a yëkkatiku ci bindkat yi, waaye wa maala jenga maayilun beneen aji jeng ila tafdilil xusaab jëm ci gënal kalkinkat yi. Nee nañ déet, ñii xisaab kay ñoo gën. Waxtadda mu tar alxijaaju daggi sante ba, wam tëdd tàllalu, wam tadda tàllalu allajaaju nuuru ga. Ñuy werante werante tar xatta ida lam yaqa ba desutul lil jidaal ñeel dagg sante ga matraxun ab sànnikaay wala li miraayil caagin ñeel werante ba masraxun ab boyukaay. Wax nañ ba deseetuñ dara, lu ne wax nañ ko. Fa qaala cheikh, góor ga door a jël kàddu ga ne laqad aksartum bëril ngeen allaxat neen, laqad aksartum bëril ngeen allaxat wax ju bëri te amul njariñ, yaa qawmu yéen nit. Wa asartum jeq ngeen asawaaba njub wal xalata ak njuumte, li ngeen wax am na ci lu jub, am na ci lu juum. Waaye wa inna jaliyatal xukmi naka aji péng aji leer naññi àtte ba indi mi ngi fi man. Fartadu na ngeen gërëm bi naqdi ci sama critique, wala tastaftoo bu leen saakoo xubbeekuloo ahadan kenn ba'di. Déglu leen li ma la wax bu baax te bu ngeen jógee bu leen ko laaj waat keneen, li ma leen wax rek ko wér. Wala tastaftu ahadan ba'di. Mooy leen i'lamu xam leen anna sinaatal insha naka méccem insha arfau moo gën a yëkkatiku, waaye wa sinaatal xisaab méccem xisaab anfa moo ëpp njariñ. Wa qalamul mukaatabati xalimaak bindkatu insha ba xaatibun aji labat la, xam day tànn ba gis lu baax door a bind. Wa qalamul muxaasaba xalimaak xisaab ba kat bi nag moom xaatibun aji taan la. Wa asaatirul balaaxa téere yi balaaxa yi tun saxu dañ koy bind li tudrasa ngir jàngeef ko. Wa dasaatiral xusbaanaat këyitu xisaab yi nag tun saxu dañ koy folli wa tudras ràppaleef ko. Dasaatiir mooy jamu dustuur. Dustuur mooy ab constitution, maanaam ab loi buñ tër ngir mu war a àtte am réew wala lu mel noonu. Wal munshiu aji insha ji juhaynatul axbaar, dañuy wax juhayna di wax jufayna, mooy juhaynaam xabaar ya. Masal boobu ñu wax naan inda juhayna alxabarul yaqin, xabaar bi dëgg daal ma nga fa juhayna, ndax la xewoon moom képp rek kese dong moo ko fekke woon. Ñu ne ko ne inda juhayna alxabarul yaqin, lu arab da koy wax ngir ne kooka moo xam ci mbir ma lu wér. Munshi bi mooy maanaam moom day indi xabaar yu wér. Wa xaqibatul asrar mooy walisu secret ya. Wa najiyul uzama mooy deyaaleeg way màgg ya. Wa kabiru nudama mooy magum way naan naanaale ya. Wa qalamuhu xalimaam lisaanu dawla mooy làmmiñu nguur. Wa farisul jawla mooy gawru kuur bi. Wa luqmaanul xikma mooy luqmaanul xikma. Wa tarjumaanul himmati mooy interprète hitte. Wa huwa moom albashiru mooy aji bégle ja, wa nadiru mooy aji xoppe ja, wa shafiu mooy aji tinu ja, mooy aji tinu ja, wa safiru mooy ndaw la, ndaw lay yéwénal, mooy ambassadeur ba. Bii ci moom tustaxlisu la ñuy jagooyee an asayaasi tataya, wa tum la ko la ñuy moomee an nawaasi jubbu ya, wa yuqtadu la ñuy wommatee alxaasi aji rëy rëylu ja, wa yustadna la ñuy sàkkoo jegelee alxaasi aji sori ja. Wa saaxiboo boroomam bariwun aji dañ la mina tabiaati ci ay topp, aminun aji wóolu la kayda suaati pexem way rambaaja, muqarrasun ku ñu tagg la baynal jamaat diggante mbooloo ya, xayru muarradin du kuñ gaaral li nazmil jimaat, doonul kuñ gaaral li nazmil jimaat ngir nos ay tëmbu. Waaw, jimaa buñ ko waxee mooy kaye yoo xam ne dañ caa bind ay nit ñi lañ doon jëflante, kii moo ameel kii lii yu mel noonu. Sel moo baax de. Fala man taxa ba mu daytaloo fil fasli ca tàqali ga ila hada al fasli ci tàqali gi laxasa la gendee ko min lamaxaatil qawmi ci gendee koy nit ñi, annahu isdaraa jina xubban bëgg wa bu'dan ak bañ. Gendee ko na ca ne ko nit ñi da xoole ne moom day li mu wax ñenn ñi bëgg nañ ko ci, ñenn ñi bañ nañ ko ci. Wa arda gërëm loo na baxdan ñenn na, wa axfasa mu merloo baxdan ñeneer. Alxafidatu mooy mer, Axfaza ixfaaz mooy merloo, mu merloo baax dañ ñeneen. Moo tax fa xaq ba tofal na kalaamoo waxam ja. Xam ni mu waxee daf mel ni ku faral inshawkat yi, kon ñooñu daañ ko bëgg, daañ kontaan, ña faroon ci xisaab daañ ko mere. Mu tofal ne illa anna sinaat al xisaab, lu dul nag méccam xisaab moom mawduuxat luñ tër la ala taxqiq ci dëgg-dëggal. Kii xisaab lu wóor lu leer lay wax. Wa sinaatal insha, méccam insha moom mabniyatun luñ tabax la rek ala talfiq ci tàppe. Kii insha moom day net li yu xoromu di wax yu neex rek, doonte la muy wax wérul. Bokkul ak kay kalkin nga xam ne da koy wóorlu ba mu leer ko ne nii la mu door a bind. Wa qalamul xaasibi, xalima ak aji xisaab, daabitun aji takk la. Wa qalamul munshi, xalima ak aji sos ji, xaabitun aji làmbatu la. Wa bayna itaawati tawdifil muamalaati, nekk na ci diggante galagu warteefu jëflante ya, wa tilaawati tawaamiri sijlaati, ak jàng téere kayit ya, bawnun ak sore. Waaw, maanaam koo xam ne day xisaab ay xaalis, ay jëflante yañ ca war a fay muy bind yooyu, ku ne xam ne diggante loola ak kayit yu ñuy bind jàng rek sànniwaat, seen diggante nekk na fa bay nun sore goo xam ne laa yudri ko mënu koo jot xiyaasun xiyaas, wala yaxtawiruhu du ko awante iltibaasun ak lënt. Id ngir al itaawatu galag yi, impôt yi ñu fay, tam law day feesal al akyaas koppar for yi, wa tilaawatu jàng nag tufarriqu day widd ar rasa bopp. Wa xaraajul awaari ji, galagu jàtt yi, impôt yi ñu fay ci suuf yi ñu di ko xisaab ak bind, yuux nii day jariñ an naadira aji xool ja. Wastixraajul madaariji, sàkkoo génnee yuñ taxañ yi nag, yoo am nii day sonal an naadira aji xool ja. Maanaam bu an naadira bu njëkk ba yoo nii day jariñ an naadira aji surveillant ja, mooy ko yërif di ko bàyyi xel, bii ngay firi an naadira aji xool. Summa innal xasaba, topp xisaabkat yi ñoom xafasatul amwaal ñooy wattu alal yi, wa xamalatu asqaal ñooy yenukatu diis diis ya, wan naqalatu ñooy toxalkat ya, jamu naaqil alasbaatu ya di way sax, was safaratu ñooy ndaw ya, asiqaatu ña dañuy dëgërloo, wa alaamul insaafi ñooy alamu maandu wal intisaaf aku sellal, wa shuhuudu ñooy seede ya, almaqaaniu ya di doy doy yuñ doyloo fil ixtilaaf ca wuute ya. Wa minu am na ci ñoom almustawfi aji sàkkoo matal, alladi ka nga xam ne woo moom yadu sultaan mooy loxol buur, wa xutbu diiwaan mooy kuuru diiwaan ba, wa qistaasul amaal mooy maanduk jëf ya, wal muhayminu mooy aji seede alal ummaali ci liggéeykat ya. Way léegi jëm na ci moom rek almaabu dellu, ci moom la ñu dellu fi silmi ci jàmmoo wal hërji ak ci coowoo. Hërju mooy fitna, xeex. Wa alay nekk na ci moom almadaaru wëndeelu ga fi daxli wal xarji ci dugg ak génn. Wa bii nekk na ci moom manaatu dorri wa nafi, manaatu dorri ajukaayu lor, wa nafi ak njëriñ. Wa fi yadi nekk na ci loxoom ribaatul ixtaa takku maye wal man ak xañe. Mu ne walaw laa xalamul xisaab, bu duutoon a xalima ak xisaabkat yi la aw dat kon xalaku samratul iktisaab meññitam fàggu, wala tasala kon jokkoo attaxaabunu naxante ilaa yawmil xisaab ba bés penc. Wala kaana kon dana nekk nizaamul muamalaat nosug jëflante ya maxluulan di luñ fecc, wa jurxu zulaamaati jam-jamu tooñ ya day nekk matluulan di luñ nenal, wa jiidu tanaasufi loosu sellalante day nekk maxluulan di luñ lan gox. Wala tajal yadaka maxluulatan ila unuqik, luñ gax yeew ci sag doq. Wa sayfu tazalumi jaasi tooñante dana nekk masluulan di luñ bocc. Waaw, bu xisaab amuloon day kon àddina bi jëflante yëpp day yàqu, nit ñi dina ante ba bés penc. Xalaa anna yaraaxal insha, ànd ak naka xalima ak insha mutaqawilun aji parent la day wax, wa yaraaxal xisaab xalima ak xisaab moom mutaawilun aji taawil la. Wal muxaasibu aji kalkin ji munaaqisun aji discuter la, wal munshiwu aji insha ji moom abu baraqis ak xàkk law la, nu ne lay mel. Wali kilayhima ñeel na kumut ñoom ñaar xumatun dangar dangar xiina yarqaa waxtu muy yéeg, ilaa an yulqaa ba sànneef ko, wa yurqaa mocceef ko. Wa inaatun ak sonal, ku mu ci ñoom ñaar am na ak sonal fii maa ci la nga xam ne yunsha def na ko sos, xatta yursha ba dikkaleef ko, wa yursha gereef ko, gere ko neexal. Ñoom ñaar kenn ci muccut, ñeen neexal ñu def lu ñu war a def. Illa alladina amanu wa amilu salihat, lu dul ñi gëm Yàlla tey def lu baax te bëriwuñ. Wa qalilun ak a néew, wa qalilun lu néew la, maa lu néew a néew hum ñoom ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax. Qaal Alxaaris ibnu Xammaam nee na falamma amtaa bam xéewalee al asmaa déggee ya bi maa ci wax ji nga xam ne raaxa yéeme na wa raaxa te tiitle na ci taar, istansabnaahu lañ ko laaj askanam, fastara ba mu sikki sàkk.
Wa abaa mu bañ al intisaaba askanu ga. Wala wajada bu amoon mun saaban ab sataxlukaay sax lan saaba mu sataxlu, bu amoon fu mu jaar génn dana dem. Ñu laaj ko askanam mu lànk nangu ñu ko wax. Xaaris ne fa xasaltu ala xumma, ma am njàqare. Fa xasaltu ma am ala xummatin ci njàqare min labsi ci lëntëm. Xatta dakartu ba fàttaliku naa baxda umma gannaaw ab diir. Wa dakara baxda umma ana unabbiukum bi taawilihi fa arsilun. Umma foofu ab diir lay firi. Fa qultu ma ne ko walladi saqara al falak, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne moo tàggat al falaka ngunu ad dawaar bay ab waraakoon, wal fulka mu tàggat gaal a sayaara bay ab doxaakoon. Inni la ajidu riixa abi zayd, maa ngi yëg xeetuk Abu Zayd. Inni la ajidu riixa Yusufa lawla an tufannidun. Abu Zayd ak may xeeñ. Wa in kuntu doonte nekkoon naa ahaduhu di ko miin zaaru waa in muy borom taar wa aydin ak kattan. Doonte ba ma koy gëj gis ku taaroon ko am kattan la, tey màggat na. Abu Zayd daal jëf ji ak wax yi ma dégg moom la may xeeñ. Ba ma waxee loolu fa tabassama mu muuñ daaxikan di aji ree min qawli ngir sama wax. Wa qaala mu ne ana man huwa, man la Abu Zayd, ala istiaalati xaali ànd ak soppeeku sama mbir wa xawli ak sama pexe. Fa qultu li asaabi, ma ne sama gaañi, haada kii de da ngeen koo xamut, waaye alladi mooy ka nga xam ne laa yufra deeful dog fari yoxoo luñ dogam, kii kenn du rawanteeg moom. Wala yubaara deeful rawante abqari yoxoo ak ñaw kam ak ñawam. Waxoon naa la ko xabqar, xool ko foofu nee na mawdiun bil baadiya taskunuhu al jinnu, taskunuhu al jinnu fa nusiba ilayhi kullu ma yustaxsanu wa yustaxrabu. Lépp lu rafet ba yéeme rek ñu askane ko xabqar ne xabqariyun. Ka anna al jinna sanaatu li iqrabati, mu mel jinne yoo ko def ngir ak raaram. Bu ñu waxee abqariyul qawmi mooy sayyiduhum, wa huwa mabniyun ala qawli alayhi salatu wasalaam fi Umar radiyallahu anhu falam ara abqariyan yafri fariyahu. Ba ma leen wax loolu faqataboo ñu labat minhu ci moom alwudda ak cofeel, wa basaloo ñu yulli lahoo ñeel ko alwudda seenu am, ku ne jëlam am ñu jox ko may ko, waaye faraxiba mu sib anil ulfa walis may ga. Déet, faraxiba mu sib anil ulfa walis tàppoo, bëggut a tàppoo ak ñoom, wala mer xab xememul fi toxfati ca may ga. Waaw, Abu Zayd nag ba maqaama yi jeex moom mi ngi door def lii, ñu may ko mu bañ jëlut. Wa qaala mu ne amma baada an saxaqtum, gannaaw ba ngeen xottee xaq yi sama xaq li ajli saxqi ngir sama ràpp rek, ah gannaaw ba ngeen ma doyadale toroxal ma suufeel ma ngir luy sama yére yu ràpp yii, wa kasaftum ngeen suuxal baali sama ràpp li axlaaq sir baali ngir ràpp samay yére, fa ma araakum duma leen gis illa bil ayn lu dul ci bët asaqina bu tàng, yéen koy bët bu tàng rek laa leen di xool. Wala lakum dédd ñe leen min nii ci man illa soxbatu safina, lu dul ànd ci gaal gi, mënu leen am ci man dara lu may ñoo bokk gaal gi rek, jeex na xalaas. Dañ ko jëm a xamee loolu baxru kaamil la mutafailun juróom benn yoon, ñett yu ne mooy xabbu, ñaari boo ko bolante mooy bayit. Xam nga bayit ay misraa ngay bolante am bayit, misraa mooy xaaju bayit bi. Ismax uqayya wasiyatan min naasiin, loolu mooy misraa bu njëkk bi, moom la ñu tuddee sadru. Maa shaaba maxda nusxi minhu bi gishihi mooy ñaareelu misraa bi, moom la ñu tuddee ajuzu. Bayit boo jël rek ñaari misraa bu njëkk ba moo tudd sadru, bu ñaareel ba tudd ajuzu. Lii kaamil la, moom la borom téere bi waxoon, wax naa la ko léegi. Wa bi mufaalatunil waafiru miis wa kaamilun li mutafailun yaxuuz wa bi mafailun faqat zin hazaja wa rajasun mustafilun min xaysu ja wa ramalun qul failatun wa sari mustafilun mustafilun maa tabi anaytu mafulaatu ba fil munsarix wussita bayna zeyni tawsitan yasex. Isma déggal uqayya yow sama bokk, wasiyatan ab dénkaane boo xam ne min naasixin mi ngi tukkee ci aji laabiir. Machaaba kook raxut maxda nosxi sellug laabir ga minu ci moom bi xëch yi ci ak njaram, laabir gu sell raxu ca dara. Laabir bi mooy laa tajalan, laa tajalan bul gaawee bi qadiyatin ci àtte mabtuutatin buñ dog fii matxi man ci tagg koo xam ne lam tabluhoo natt woo ko ba xam ne yeyoo naa tagg.
Aw xadshihi, yaani aw xadshi man lam tabluhu, wala ayibal koo xam ne nattoo ko. Xadshu mooy xuri, xuri mbir mi ba xam biir ga nam mel. Bul gaaw a tagg, bul gaaw a ayibal. Waqifi na nga lan, na nga taxawal. Waqafa day firi taxaw na, day firi taxawal na. Xifa nabki min dikra xabibin wa manzili, xifa taxaw leen. Xif na nga taxawal alqadiyata atte ba fii ci moom, xatta tajtali ba da nga niir wasfayhi ñaari melokaanam yépp, fii xaalay ridaahu ci ñaari mbir yaa, benn ba ngërëmam la, wa batshihi aku ngëbam. Na nga xool nit ki jamonoy gërëmam ak jamonoy ñàkk gërëmam, bu ci ne na mel nga door koo xam. Xatta tajtali wasfayhi fi xaalay ridaahu wa batshihi, wa batshihi ak ngëmam. Batshu nag maanaam fii mer la ci jublu. Batshu, inna batsha rabbika la shadid, Yàlla kum mere ba téy la da nga xam ne la shadid. Wa yabiina ak ba bir xulla bu barqihi aji wari melxatee min sidqihi ci aji dëggoom, li shaaimiina ñeel way séentoo ya. Wa yabiina wabluhu, wa ak ba bay biir wabluhu waameem min tashihi ci mësëyam. Waaw, nit ki daal na nga xool ba xàmmee melxateem yay taw ak yay wor, xàmmee waameem muy tawam bu rëy ak mësëyam tawam bu ndaw. Fa hunaaka foofee in tara boo gisee maa loo xam ne yashiinu dana ñaawal, fa waarihi na nga ko lan suturaal, na nga ko suturaal karaman ngir tabe, ngir tedd. Wa in tara boo gisee maa loo xam ne yasiinu day taaral, fa afshi nga siiwal ko. Boo gisee ci moom lu bon suturaal ko, boo gisee ci moom lu baax siiwal ko, lu mooy jullit. Waaye safaan bi moom la bari ci nit ñi def, gis ci nit ki lu baax di ko nëbbu, buñ xamee ci moom lu bon àdduna yëpp yëg ko. Ñenn ñi buñ xamul ci moom lu bon dañu koy sosal, waxal ko lu bon, siiwalal ko loo xam ne dara du ca dëgg. La shaa'ir boo waxoon, in ya'lamu al-xayra axfawhu wa in alimu sharran adaa'u wa in lam ya'lamu kadabu. In ya'lamu al-xayra axfawhu wa in alimu sharran adaa'u wa in lam ya'lamu kadabu. Wa man istaaqa kuy yeyoo al irtiqaa yéeg yëkkatiku, fa raqihi na nga ko yëkkati. Wa man istaxatta ku sippeeku, fa xuttahu na nga ko sippi fii xashihi ci ab duusam, ci ab wanagam. Waalam xamal bi anna tibra wurus fii irqi sana mbir mu muy nekk ci reeni bàq. Wurus bu nekkee ci biir suuf xaafin aji nëbbu la, kenn du xam nu mel, ilaa an yustashaara ba jeqif ko bi nafsi ci ak sullem, foofu ñu sulli ko jeq ko door a xam nu mel. Moo tax nit ki doo ko xool rek mu suturlu ci biir melokaanam wala ci kaw lam sol nga bëgg koo àtte di ko xeeb wala di ko naw. Wa fadilatu dinaari, ngëneelul dinaar, yadharu dana feeñ sirruha sekreem min xakkihi ca ak xokkam, laa min malaaxati naqshi, waxuma ci melxateeg rëddam. Dinaar bi doo ko xool muy melxat rek nga ne piir ba, déedéet, da nga koy xokk xuri ko ba ca biir ga nga xam piir la wala du piir. Waaye melokaanu kaw yi rek mënta tegtale dara, melokaanu kaw yi mënta tegtale dara. Te la nga baax de. Wa min alxabaawati bokk na ci ndof an tuazima nga màggal jaahilan aji réer li siqaali malbasi yi ngir setuk solam, wa rawnaqi raqshi ak yéemeeg daaminam. Bokk na ci ndof di màggal nit di ko yéem ak a fonk ngir lan? Daa sol yére yu rëy yu rafet, macha Allah. La waaja defoon, dem ci dëkk rek gaare otoom bu rafet, génn grand boubam bu rëy bu rafet, dëkk bi yëpp ñëw di ko nuyoo ko raam. Muy ana borom dëkk bi, ñu ne ko mu ngi nii, mu ne ko indil ma am xar mu baax. Waaja dem jàppam xar yeew ñëw tegal ko ci oto bi, mu dem. Dem ba génn dëkk ba, ñu door a taxaw laaj waaw sëriñ bi moom mooy kat. Xam ñoom ba léegi xamuñ ko, wa saytaane la wala ak njuuma la wala benn wala kaara la, xamuñ kan la ba léegi. Subhanallah. Waaw, ndax loolu mooy nattukaay bi. Waaw, ko moom taxaw daan day sëriñ sëriñ lu nañ ko indil ab xar, buñ ko tegaloon ab joxoon ab xalil kay laaj ko ci ay masala, danañ xam mooy kan. Wa minal xabaawati bokk na ci ndof an tuazima ngay màggal jaahilan ab jaahil li siqaali malbasihi ngir setuk solam, Wa rawnaqi raqshihi ak yéemeeg ay daaminam. Raqshu mooy njam, mooy daamina. Aw antuhiina wala ngay doy dal muhaddaban kuñ sellal fi nafsihi li druusi bistatihi ngir ràppuk piisam ba wa rasati furkihi ak ràppuk laltaayam. Fekk ku sell ku baax nga doy dal ko xeeb ko ngir lam solo ràpp wala ngir ab lalam moo ràpp moo doyadi. Loolu yëpp rek ak ndof lay tegtale, ndax nattukaay bi nekkul foofu. Yàlla xoolul nit ñi seen melokaan yi wala seen yaram yi wala la ñuy sol, waaye la muy xool mooy seen xol ya, la ca xol ya ak seen jëf ya la ñuy jëf képp moo am solo. Te lu mu baax de. Wala kam aqi timrayni, bëri na boroom ñaari sagar, xiiba wegeef na ko li fadlihi ngir ngëneelam. Wa mufawwafil burdayni, bëri na kuñ daamina ñaari mbubam, waaye xiiba ayibaleef na ko li fuxshi ngir ak bonam. Wa idal fataan dem cam sa lam yaxsha du dikkal aaran gàcc. Nit ki bu fekkee du def jëf ju bon ju waral gàcc, lam takun du nekk asmaaluhu ay sagaram illa maraqiya arshi lu dul yéegukaayu arsham. Sagar yi da koy yëkkati rek jëmee ko arsh. Waaye nag sa dëgg-dëgg sol ay sagarit, sol melo yére yu ñàkk solo taxu la baax, taxu la dem fenn, déedéet. Moom daal nit ki la am solo ci moom mooy xolam ak i jëfam rek, waaye kenn du at nit ki ca lam sol. Loolu feeg yaa ngi at nit ak di ko ca xool, ci njuumte ngay dëkk. Maa in yadurru du lor al adba jaasi ju ñaw ja kaw nu xiraabihi nekku mbaram ma xalaqan di lu ràpp. Jaasi ji bu ñëwee ràppuk mbar mi wàññiwu ko dara. Walal baasi nit nga xam jaasi ji bu fekkee ñëwul mbar mu rafet mi du ko jariñ dara. Walal baasi du caage ne ngoob xaqaaratu xoshihi xeeboog tàggam ma taxul mu xeebu moom picc moomu. Summa topp maa attama saxul anis tawxafa mu taxawloo almalaaxo safooru gaal ga. Wa saida mu dem mu mina safina tukkee ci gaal gi, wa saaxa mu dox tuuti lañ ci teg rek mu taxawloo kay dawal gaal ga wàcc dem yoonam. Fa na dima réccu kulun képp min naa ci ñun alaamaa ci la nga xam ne farata sàggane woon na ko fii zaati ci jëmmi waaji. Wa axda mu du mooyul jaf na wa mbaru bëtam xalaa xazaati ci aw laasam. Wa taahad naa ñu kóllërante xalaa an laa naxtaqira ci buñ xeebati shaxsan jenn jëmmu li rasaasati burdihi ngir ràppu mbubam, wa an laa nasdari ak ñu bañ a xeeb sayfan jaas joo xam ne max bu an lu ñu nëbbu la fii ximdihi ci am mbaram, ci mbaram.